Jël ci nuyoo bi monsieur le gouverneur ci taxawaayam, ci pas-pasam ak ouverture. Su ma nee dafa ne guléet la te ba pare tam moom mu wane taxawaayam ak jege askanam ba bàyyi lépp lu mu doon def, ñëw taxaw ànd ak xale yi. Loolu man lu ma touché la, parce que damay gis ne que kon en fait man sama xel gën na dal. Kon ñun tamit war nañu gën a mën a jege askan wi, te loolu moo rafet. Di nuyu itam administration bi mu àndal, mooy collaborateur am yi, monsieur le préfet, monsieur les sous-préfets, ñoom ñëpp taxaw nekk benn say. Lii ngeen am, defe naa ne yombul. Lii kese war na tax ngeen gën a tënku, gën a takku, ba li ngeen fii ngeen jëm ngeen war fa mën a am ndam. Fii ñu nekk nii, dañu nekk ci lu ñuy wax pandémie Covid. Léegi mu def, suñ ko xaymaa fii ak tuuti, mu def at, at boo xam ne ñi ñu gën a jege, nit ñu am solo génn nañu àddina, ñoo xamee ne ay keno lañu woon ci askan wi. Tey ñooñu jóge nañ fi, muy lu ñu tiis, lu ñu metti. Mais yemuñ ca, mu tënk sunu koom ba la ñu doon am ak la ñu mënoon yépp daal di tënk ba mënatuñ ko. Ku mënoon juróom, tey benn jaaxal na la. Ku mënoon 10, ñaar tëna la. Kon loolu nga xamante ne dafa të askan wi, te ca muy të ñëpp, ñi nga xamante ne ñooy waay xarala yi, mooy artisan yi, ak ñi nga xamante ne ñooy doxe seen ñaq, mooy taaba taaba ak commerçant yi, ñoo ci gën a sonn. Mbir nag soo ci gënee sonn, yaa ci war a gën a taxaw. Moo tax ma rafetlu taxawaay bii nga xam ne yéen a ko taxaw tey pour que lii nga xamante ne mooy pandémie bi mu mën fay jóge. Mu mën fi jóge nag tey dafa leer ñëpp. Xam-xam nee na pour ñu mën a xeex mbas mi, dañu war a takk suñuy masque, dañu war a respecter mesures barrières yi, respecter li nga xamante ne moom la ñu ministre de la santé, ministère de la santé ak kër docteur, loolu lañ ñu wax. Nañu bàyyi mooy tunduku mbooloo yi, mooy tunduku dëj yi, ngénte yi. Yàlla moo ko def tey, moomu bés bu demee ku boonu ngénte nga ngénte waat. Waaye tey jii fi ñu toll nii, aar sunu mbokk yi, aar sunu bopp, moom moo war a nekk sunu yille, war du leneen. Loolu la ñu war a doxal. Te nag dañoo demander askan wi ñu laaj leen ñu wane solidarité, wane gëm-gëm ak nangu. Ku fi jóg daal ne man sama yaay ak sama baay ñoo tax may sonn, ñoo tax may sonn tey. Waaye ku sa baay ak sa yaay tax ngay sonn, war a koo indil gàllankoor bu ko mën a faagaal. Kon ñii fi wax yépp naan damaa bëgg sama yaay, di dem di wax ci te fu ne naan sama yaay tax dama ko bëgg yóbbu Màkka, balaa nga ko yóbbu Màkka muccal ko. Ku doon wax ne nag su ma judduwaatoon jàng alxuraan, soo amee sa doom jàngal ko. Kon yéen ñëpp laa leen gën a jàpp, ñaax leen, surtout yéen artisan, que ngeen gën a góorgóorlu ci seen lieu de travail, mooy seen liggéeyukaay yi, ngeen def ba lii ñuy wax mesure barrière yi ñu édicté, administration bi ne ci sonn ci. Ñoom ñëpp amuñu tuñu bëccëg, amatuñu guddi, heure bu ne ñi ngi ci taxaw. Man damay dem ba mu yàgg ma daal di ne ñii yërëm naa leen, muy police, muy gendarmerie, muy corps médical, muy administration, ñoom ñëpp a sonn. Waaye nag nañ ñaan góorgóorlu suñu biir, wane suñu taxawaay ba téye garab feebar. Mu desaat nag beneen boo xam ne mi ngi ñëw, incha Allah, ci lu diir bu gàtt dinañ indi ay vaccin. Ni ñu wóoloo commune administration ak santé, nañu wóoloo nag des vaccins yi suñ ko indee Sénégal yaafu suñu bay dugal fii loo xam ne day gaañ suñu askan. Suñu was vaccin bi jotee, ñu war a njëkk vacciné, nañ dem ñu vacciné leen. Waaye naan dégg naa ak xamoon naa, ci internet laa ko gisee, waxu naxa sa xanang la. Nañu nangu wóolu suñu ministère, wóolu suñu personnel de santé, wóolu suñu administration. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, wasalaam.